Sëñ Tuubaa nee na bu keroogee ku la ëpp baqaar moo la ëpp ñàkk. Nee na bu keroogee ñëpp teew, yonent yi, al anbiya wa kullul mursalina maan taalamu minhu adabul ibadati. Nee na bu keroogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ma ni caq ci sama mbaggum di joor, man Ahmadou Bamba, dana ma yëkkati ba ñëpp seen ma, dana ma wërale mbooloo mépp ba ñëpp gis ma, mu sëpp ma ci digg géew, ci digg géew ba leen: yéen yonent yi, ku jàpp ni sa morom laa, seetal ba ci saw xeet ku mel ni Ahmadul Xadim mii. Nee na bu keroogee kenn du ko gis. Nee na bu keroogee sama saaba yi teew, sama murid saadix yi teew, sama seex yi teew. Bu keroogee ku ma génne ci sama mbooloo, kenn du génne ku na mel. Bu keroogee bu ma génnee sama yaay ni man sama yaay ngi, kenn du génne ku mel ni Maam Jaara. Jigéen ju am 33 am dëkk.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Sëriñ Tuubaa nee na bu yomal xiyaamee, fa nga xamee ni fa la wane li nga am neexe, ndax Yàlla day teew, yonent bi teew, sallallahu alayhi wa sallam. Nit def genn kuréel buntu ñàkk, jinne yi wër nit ñi 70 yoon, buntu gën faa ñàkk, malayka yi góor leen. Nee na bu yomal xiyaamee dañuy xëcc jant bi ba mu tim bopp ne kem sebre, kem lu tol nii, kenn ku nekk da nga ñàkk kem sa bakkaar. Sëñ Tuubaa nee na bu keroogee ku la ëpp bakkaar moo la ëpp ñàkk. Nee na bu keroogee ñëpp teew, yonent yi, al anbiya wa kullul mursalina maan taalamu minhu adabul ibadati. Nee na bu keroogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ma ni caq ci sama mbaggum di joor, man Ahmadou Bamba, dana ma yëkkati ba ñëpp seen ma, dana ma wërale mbooloo mépp ba ñëpp gis ma, mu sëpp ma ci digg géew, ci digg géew ba leen: yéen yonent yi, ku jàpp ni sa morom laa, seetal ba ci saw xeet ku mel ni Ahmadul Xadim mii. Nee na bu keroogee kenn du ko gis. Nee na bu keroogee sama saaba yi teew, sama murid saadix yi teew, sama seex yi teew. Bu keroogee ku ma génne ci sama mbooloo, kenn du génne ku na mel. Bu keroogee bu ma génnee sama yaay ne man sama yaay ngi, kenn du génne ku mel ni Maam Jaara. Jigéen ju am 33 am dëkku boppam, am jumaay boppam, am marché boppam, am màggalu boppam, nga xam ne jusqu'à présent, jusqu'à ce matin, ba bésu tey bii, moo battre record moom Soxna Jaara ci liñ ko tuddee ci ay doom ba na gën si.
Yow dund gu barkeel.
Bis bu Yàlla sàkk, li ñuy tudd ci ay doom yu góor, Rasulullaay ci ëpp turandoo ak Sëñ Tuubaa. Li ñuy tudd ci ay doom yu jigéen, Soxna Jaara ci battre record ba bisub tey bii. Nee na bu keroogee bu ma wanee sama ndey, sama ndey ku amoon sa ndey da nga ko denc. Bu keroogee su ma wanee sama baay, kenn du wane baayam. Bu keroogee su ma wanee samay doom, kenn du wane say doom. Bu keroogee buñ dee wane doomam yi ba génne Seex Moustapha wane ko, mu dund 57 képp. Sëñ Tuubaa di ko: Moustapha, doy nga ma ni Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam doy loo woon Seydina Omar. Sama ginnaaw bu xat damm bu dara yàqu, say rakka goog na jumaa ji taxaw, na raay bi yegg Touba, yaral ñëpp nag ma yóbbu Touba te bu xat damm te boo yaafusee du am. Bu keroogee bu Seex Moustapha génnee, kenn du wane sab taaw. Waaye bu keroogee bu Seex Mouhamadou Fadel génnee, man bachar salafa sumal xalafa, borom maa ñetti fopp maa ko def, maa mag fopp, maa raw fopp, maa gën a jige Sëñ Touba fopp. Bu keroogee bu Sëñ Fallu génnee, kenn du taxaw den ak moom. Waaye bu keroogee bu Seex Abdul Ahad Mbakke gay dégg njolloor génnee, nga xam ni lépp lu Yàlla waxoon ak te Sëñ Tuubaa dafa wax ni min jaysasin ila wamsashin fii maa kuutiba lahu min ayati wa zikril hakim. Nee na diggante ama jaysasin gii ma demee ci géej gi ak ama wamsasin gii ma fekkee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lu fi Yàlla ma sa wax ak yonent bi ci kaw rek déy na ko man ci suuf. Lu fi Yàlla ba sa wax ak man ci yonent bi ci kaw, déy na ko man ci suuf. Boo tax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké wax ni la force peut vaincre la vérité, la vérité peut anéantir la force, mais l'union de la force et de la vérité est invincible. Sëñ Tuubaa doole ju ànd ak dëgg la, du mënant doole ju l'union de la force et de la vérité, c'est invincible, mooy Sëñ Tuubaa. Moo tax tubaab bi di on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras. Sëñ Tuubaa kanam rek la jëm. Fustu wa ayaami istarat umusi wa qult fustu xamus fil xamus. Nee na sama lépp kanam la jëm, ndax trinité dafa am ci yoonu mu daf cee nekk aw yoon, xam-xam da cee ne, wërsëg ne ca, baatin ne ca. Mooy cin yetti was moo taxaw, moo teg liggéeyu Sëñ Tuubaa bii. Sëñ Tuubaa nee na sama ndey ba ma fekkee ca kaso boobu, ana lu ma wax? Dana ko: Ahmadu, ndax xam nga ma? Ma ne ko jàkk di ko xam naa la, yow yaay Mariama bintu Ahmadul Musobe, yaay sama ndey. Mu ne ko ak sa Ahmadu, ba nga ganee adduna maa doonoon sa seere, fa nga feeñe, fa nga waxoon sa borom ni ko di nga ko defal loo xam ne góor guy takk tubéy musu koo def. Ni ko rek Ahmadu, foo wéete fa la liggéeyal Yàlla dàqe, bul raw bul daw, bul yox yoxi, wutal naa la asaas boo xam ne bii mooy fondation, wutal naa la fondement boo xam ne bii loo ci teg sa liggéey att na ko, loo neex tegal ci sama liggéey. Ndekete liggéeyub ndey ni mel ci doom ni fondation mel ci tabax. Mu ne ko wutal naa la fondement boo xam ne bii loo ci teg sa mbagg, sa loo sa mbagg may, sa doole may la ko, sa liggéey may la ko, tegal ci sama liggéey attan na ko. Ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko laa yu naaw lu fi ilaa bi kaddin, kenn mënut a jariñ te sonnoo. Sëñ Tuubaa teg ca wesaroo di Maam Jaara mat na ndey ku ne. Moo tax mu ni nabaxtukum maan Ala kaddin badaa li qabla an uraari mu abada. Sëñ Tuubaa nee na xëyuma xëy mel nii ma mel, damaa sonn, damaa kange, damaa liggéey liggéey boo xam ne bii xidmatan mardiyatan maqbulatan saafiyatan, ci liggéey bu yàgg, liggéey bu metti, liggéey bu wér boo xam ne bii àndut ak lekk, àndut ak naan, àndut ak gis doom, àndut ak gis koo xam, àndut ak ku lay dimbali. Sëñ Tuubaa nee na lu ma sonn sonn sonn, lu ma wéet wéet, lu ma xiif xiif, lu àll bi lëndëm lëndëm, nee na su ma nee Muhammad damay amaat beneen souffle, damay amaat beneen énergie, damay amaat beneen force, damay amaat beneen élan. Nee na yonent Yàlla Muhammad turam wi mooy chargé samay pile, moo may reviver, moo may dundalaat. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru xalbi wa ahdaai wa raxaati. Nee nañ gaynde la, am na melo yu ko gaynde nuru, ndax rabi àll yëpp gaynde ci ëpp tur. Am na 90 tur ci arab ak juróom-ñeent li mu asmaullahi husna. Gaynde dong la ñuy tegge doomu aadama, te bari tur day tegtale ngënee li ka ñu tagg. Xam nga ni gaynde, un lion ne se remarie pas. Gaynde bu soxnaam dee faatoo sax du sëyaat. Gaynde xam nga ni du duf, gaynde du geesu, day wëlbati. Sëñ Tuubaa daawul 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 geesu, day dëpp. Xam nga ni gaynde du tooñ, même bu la fàddee rey la tooñu la. Gaynde du tooñ, te gaynde moom dong la ñu mën a tagg doomu aadama mu diw tagg ci moom. Weneen rab boo taggee doomu aadama rek da nga koo xas. Kenn mënut a jàkkaarloog nit ñi ko yaa di séq, wala yaa dim kooyi, wala yaa diw nag, wala yaa dig lëg. Doomu aadama boo ko bëggee tagg rek mu yëg tagg wa rek, yaay gaynde rek nga koy wax. Moo tax Sëñ Tuubaa mooy gaynde. Nee na fa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talxuhul ustu fi ajamiha talini. Moo tax Sëñ Tuubaa dafa bëgg ku koy wax baax baaxam yi, ku koy ber, ku koy wéetal, bëggul ku koy dugal ci benn groupe. Sëñ Tuubaa nee na nazaani min al waral baaxil xadim allamahum bi adnani abdul xadim mulku la si baqaauhu laa yantahi yaqudu li fi abadin ma ashahi. Moo tax saa yoo ko beree rek, saa yoo ko beree rek am ngërëmam. Nanguwul ku ko tollantee kenn, nanguwul ko dugal ci benn groupe. Moom Xaadimu Rasuul mësu koo mayee. Maam Cheikh Rafal mësu koo nangu, mës sa nangu ku tudd Sëñ Tuubaa tudd keneen, ndax xam na ni nag fa mu nekk kenn newu fa. Bi mu dikkee fii Ndar fanaan fa guddi googu, nee na guddi la goo xam ne gi yéex naa koo fàtte. Waxtu wu ne su sama xel demee rek damay bëgg a jël ay gànnaay. Iza zakatu zalika al mabita wa zalika al amira subutu taarat el jihaad bi armaayi nafsi walakin saba anil maahi. Waaye nee na dem naa bu fàtte ko. Nee na daa midaadi qadaa xaaji li xidmati man tabshiruhu daral ahda ansaana. Nee na sama guddi Ndakaaru yaag, samay guddi cable presse yaag, sama guddi libre yi yaag, lépp laa fàtte ba ma Yàlla fayee, yonent bi fay ma, ñu neexal ma. Te sun borom saa yu fayee lahul usna wa ziyaadatan, saa yu fayee rek neexal. Nee na Yàlla fay na ma ba fàtte naa lépp, la wéy lépp fàtte naa ko. Loolu moo tax Ndakaaru gii gisaguñu payug Sëñ Tuubaa, ndax Yàlla démb ak tey ak ëllëg ñoo yam ci moom. Ba mu fanaanee ci kasoom bu xat bii, te dara yóbbewu ko ko lu bëgg Yàlla ak nar a dimbali xeetu yonent Yàlla Muhammad, la ko fi Yàlla fayee soororom yu kawe yii ak pencam yii ak jumaam yu kawe ji nga xam ni boo waroon sowu jant gépp doo ci teg sa
Masalik.
Ku wéet dem fa, ku xiif dem fa, ku mar dem fa, ku bëgg a jaamu Yàlla ne fa, te mu nekk ci quartier latin Ndakaaru nga xam ni kenn xamul fu ko Yàlla dencoon. Pàkk bii nga xam ni mooy Masaalikul Jinaan.
Alaaji Mbàkke yu fay.
Nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba rek la ko fa Yàlla neexale, mu di liggéeyam ci guddeem gu tiis googu ci Ndakaaru. Le 21 septembre di gaawu ba tey, Sëñ Tuubaa gaawu bis bu ko jig la. Moo tax nañ koy bakk ci gaawu yi, di ko kañ ci gaawu yi, ndax gaaw rek lay génn këram, gaaw rek la déggoon duggoon ci gaaw. Nee na ci biir bato bi ñu ma embarqué ci laa xamee ni man Gabon laa jëm. Allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu zilmatina. Nee na ci biir bato bi ci laa takke nag xàppu xaadimu rasulullahi, le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Te bis boobee le 21 septembre boobu itam ci la julli ci géej gi, ci océan Atlantique bi. Bi nga xamante ni bii dugg na ci biir gaal gi, ñu aménagé ko benn cellule, mu toog ci bagaasam. Bi nga xamante tisbaar jot na, muy waaj ba bëgg a julli, tubaab bi dikki ne ko sunu gaal gii nag moomoo ko, te yow yaa ni doo tooñ sa boroom, doo tooñ sa moroom, boo ci jullee rek da nga nu tooñ. Sëñ Tuubaa ni ko yaa ma sànni ci géej gi, yow mii ma ni boo julliwul tooñ sa borom, te boo jullee ci gaal yi tooñu, yow mii yaa ma sànni ci géej gi. Waaye fa man yulxini fil bahri raw man li xurbati faqad jaani fi bahri juudul mukarrami, fa man yulxini fi lil jahdi fil bahri zaqilan faqad jaani fi bahri juudul mukarrami, fa man sadda ani fal mawaahibu akbarat. Sëñ Tuubaa lu mu def? Lemu deram rek sànni ko ci ndox ni yow Yàlla, Su fekkente ni Ibrahima bañ ko sànnee ca sawara wa, gëm la ak wéetal laa taxoon sawara wala ko maa ngi tàbbi ci ndox mi, ndax yaa moom fee, yaa moom fii. Su fekkee itam benn xeetu sikk wala bokkaale wala ñi sala sama xol, Yàlla ma géej gi lekk. Dal di sànni der bi. Ah, tubaab yi am nañ image boo xam ne bii duñ ko wane ci àdduna. Xanaa xamoo ni bi sëñ Tuubaa sànnee der bi ci kaw ndox mi, naar bi nee na ci réseau Cheikh al Khadim, der bi mi ngi daw allure bi bato biy daw lang ak moom. Tubaab yi ak passager yi ak ñoom ci bato bépp dañoo di xool sëñ Tuubaa, di xool image boobu. Ñoom dañoo defoon sëñ Tuubaa il s'est jeté dans la mer ngir bëgg a dee benn yoon, ngir bëgg a xaru. Mu taxaw ci kaw der bi. Sëñ Tuubaa moo mën nga war, mën ngaa waru fas di ca wane sa mën nga war, wala nga yor volant oto di daw ci suuf ci goudron bi, waaye war ci géej. Moo tax waa ji ni ko naar ba di ko xataxtu ilayka al bahra wal bahru antahu fa qaatuhu bahran nahwa al bahri min al hajab. Yow mi yaa man nga raw nga war, yow mi sax foofu der sànni ko cim ndox, taxaw ca di rukkoo ko sujjóot, der bi ànd ak bagg yi, ànd ak gannax yi, di daw allure bu toll ni bi géej gi daw, bi gat bato bi daw, te la boo suuxoo ngay rukkoo ak sujjóot te jàppoo ci dara, yow mi yaa man nga war. Foofee la sëñ Tuubaa yëkkatee loxoom ba mu julee ba noppi, dafaa tax lool. Ñaari waxtu yëpp fa la leen julee, fa la julee, fa julee tisbaar ca mujj Muxtaar, fa la julee tàkkusaan. Sëñ Tuubaa xasidaam googu ndax ala inni usni ala xayri munami wala ashtaki lil xalqi min faqdi anhumi. Boo ko dégloo tarjumaan rek da nga xam ne sëñ Tuubaa bii mooy góor, moo ñeme barke borom Tuubaa. Dafa wax ne allahumma inna ahdaai wa adaaka alxaw nii fi lbahri kama alxaw xalilaka fi naar wa xaatabtaha bi yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima fa saarat naaru jannatan lahu alayhi wa ala jamii al anbiya wal mursalin salaatu wa salaam. Ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya hayyu ya qayyum bi haqqi shahr ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayyinatin min alhuda wal furqan wa bi haqqi zalika alkitab saqi li hadha albahra la wax wa ahlahu wa adaa'i wa adaaka wa bashir almuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati bi liqaa'i wa ruyati wa sami rujuhi ila daari salaam tuba ajilan bila mashaqatin wala tasabubin amin ya rabbal alamin. Daal di wax suñu borom ni ko waccal hazihi almimiyata fawqa ma katabtu wa fawqa ma zannantu kama huwa aadatuhu ma fi ma kuntu qablaha wajalha zaadan wa jannatan wa junnatan. Sëriñ Tuubaa nee na sama guddi Ndakaar yooyee ak sama rakka yooyee ma julli ci kaw géej gi, defal naa leen ci yéen ñi ànd ak man, góor ak jigéen, mag ak ndaw, munuma leen a tey jàq, waaye mën naa leen a teerus, musal naa leen ci gàcceeg adduna ak sawaraw alaaxira. Xanaa loolu jar na ko. Sëñ Tuubaa nee na musal naa leen ci gàcceeg adduna ak gàcceeg alaaxira. Nee na sama taalibe buy dëgg ci moom, gëmmate muy dëgg, bu la gàcce jubee lu mu la jege jege ci jërëjëf sëñ Tuubaa rek ngay mujj. Kenn ku nekk ci nun ñi ak ñi may dégg, mas ngaa yendu ci jant boo xam ne bu loolu borom Tuubaa da ngay defeen jooba jant du so. Dem nga ba gàcce ti dëgmal la, dem nga ba naqar dëgmal la, dem nga ba tiis wala mbir moo xam ne mii borom Tuubaa rek la ca génne. Moom rek a jàpp ci combat yëpp, te combat am kenn jàpp ca barke borom Tuubaa. La in garrani man garrahu zannu xaasidan fa ma qarrani man jaa ani bi takarumi. Moo tax doole dana mën dëgg, dëgg it dana mën doole, waaye sëñ Tuubaa doole ju ànd ak doole la, doole ju ànd ak dëgg la. Ba mu jullee ba noppi, image bi nga xam ne wax naa la ne tubaab yi duñ ko wane nag ci àdduna, mooy ndekete bi sëñ Tuubaa sànnee der bi taxaw ci kaw ndox mi di julli, mbooleem mbindeef mu Yàlla sàkk te nga nekk ci, xam nga lépp lu nekk ci géej, lépp lu nekk ci kaw jéeri, lu ne mel mi ngi ci biir géej ak lu nekk ci géej te newul ci jéeri. Géej secret sunu borom la. Géej màggug Yàlla gi lay wane. Géej ak ni mu mel. Moo tax ñu naan Yàlla géej la, sëñ Tuubaa géej la dangam, ndax géej lu sobe bari bari bu ci duggee rek daal di laab. Géej ci ngay mën a tàng léegi, sanguwaay ci, falan ko, jàpp ci, ñu andi ci jën wu tooy, nga jël ko yóbbu sa kër, mu dee ci yoon wi, nga lekk ko te du médd. Albahru muqtaribun wal juudu munsakibun wal jismu munsaksibun bil fardi wa sunan. Moo tax dënnub sëñ Tuubaa ba la daan misaale géej ci secret ca nekk ak anwaar ya ak tajaliyaat ya ca nekk. Sëñ Tuubaa mooy géej. Bi nga xamee ni dugg na ci, sànni nañ ko ci kaw géej gi, mbooleem mbindeef yi nekk ci géej gi, jën yeeg ngaaka yeeg lépp lu Yàlla bind tëmb nga ci kaw ndox mi ngir di màggal borom jamono ji nga xam ne mi ngi ci kaw ndox mi.
Tubaab yi di ko gis.
Billaahi wallaahi tallaahi, lépp lu Yàlla bind te amul ruu rek génn na di màggal Baye Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké mi ci kaw ndox mi. Bindaa foon yëpp moo tax tubaab yi ñu dóor passager yi pour ñu bañ a gis boobu image. Lépp génn ci biir géej gi, tëmb ci kaw di màggal Xaadimu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ànd ak bato bi di rukkoo ak a sujjóot ba julli ba noppi, wér da ba noppi, taxañaat ab deram Nga xam ne na mu dugge woon ci géej gi rek ne la génn, ne la dellu soit ci bato bi. Tubaab bi ni ko ah, lii de xamunu ngor la, xamunu wilaaya la, xamunu baatin, xamunu lu mu doon, waaye ngor de yaa ko ëpp ci li Yàlla bind. Xam nga ne lii nga def ci kaw ndox mi, julli si gàtt bato bi daw, sa der bi daw, bu la neexoon boo fi nga tegee te kenn du la rab.
Moo jommal tubaab yi.
Kooku moo jommal tubaab yi. Sëñ Tuubaa nee na sama digganteeg ñoom su fekkonte ni luy nuru match de football la, score 3-0 laa leen dóor. Waaw, ñetti victoire la sëñ Tuubaa am ci ñoom. Dafa wax ni tan fiihimu daxra, tan fiihimu daxra an durri wa tansuru nii bihim alayhim wa fawqa su'li tuuti nii. Ñetti victoire la sëñ Tuubaa am ci kaw tubaab yi. Victoire bi ci njëkk mooy victoire der bu ñuul ci kaw der bu weex. Mës la am. Nit ku ñuul toppee rek la mas di def. Moo tax tubaab yi wax ni Cheikh Ahmadou Bamba il a rehaussé la civilisation de l'homme noir. Borom der bu ñuul ak borom der bu xees topp ko rek lay def. Moo xamum naar la, moo xamum tubaab la. Buñ masaana jàngi gànnaar ay puroñ la ñuy doon. Buñ masaana dem gànnaar tubaab France jàngi ay gourmet la ñuy doon. Man maa ngi fàttaliku bu yàgg yëgu moodu yu jëkk jàngi, jëkk dem France, bu njëkkee ay kiloot lañ daan sol, yori gën ak a tux ak a yori kaan. Dootuñu mën a nekk ak seeni ndey, dootuñu mën a nekk ak seeni baay. Tey jii bi sëñ Tuubaa bi liggéey sëñ Tuubaa bi nangoo fépp mokk, ngay gis koo xam ne kii France la jànge. Boo demee ci université, man mii toog def naa conférence ca Lille fa Faidherbe bi juddoo, barke borom Tuubaa. Waaw, ca Lille saal bi bari tubaab lool, bari sénégalais lool, ñu jàng xasaay yi nii gone yi def, jàng xasaay ci borom Tuubaa yi ca Lille. Ma leen tey ji sëñ Tuubaa xolam sedd na, ndax ku ne xam na ni Faidherbe, le gouverneur Faidherbe ba nekkoon Saint-Louis, Lille gii ma nekk la dëkk. Moom de liilam Lille gii mu dëkk tey jii, sëñ Tuubaa not na ko, ay doomam ngi fi ak i dongoom ak i taalibeem di fi jàng xasaay ak i turandoom. Te Ndar de gisuma fa kenn kuñ tudde Faidherbe, benn nit buñ tudde Faidherbe. Te Lille de gis naa fa ñu tudde Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moo tax doole dana mën dëgg, waaye dëgg dana mën doole, waaye doole bu ànd ak dëgg amul morom. Sëñ bi, tubaab yooyu ñetti victoire la am ci ñoom. Muy bi ci jëkk mooy nit ku ñuul ci kaw nit ku weex, not leen. Sëñ Tuubaa nee na tubaab bi dañoo mujj mel ni ku ŋàbb xalu sawara, mu di la lakk, te nga nekk ci biir njëmb mu bari, ñax mu bari, te lëndëm këris ci kenn xamul fu mu yem, te boo ko sànnee fi suuf mu taal àll bi nga dee ci biir. Dafa mujj xamuñu nuñ koy def, mënatuñ koo sànni, mënatuñ koo yor, topp ci moom, ñee di jébbulu, ñee di xaru. Mu ànd ak ñoom 8 at yu manqué 3 weer. Daana leen nappaaje sax, ndax léeg-léeg ñu dugal ko ci barab boo xam ne bii ci seen biir camp yi ci lay am cellule. Di jaamu Yàlla ñuy gis, muy rukkoo ñuy gis, di sujjóot ñuy gis, di tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ñeex bëgg ko. Am na ci ñoo xam dañ ko daan bañ di ko manifester, am ñu ko daan bëgg, yërëm ko, ñeewantu ko, di sàkku mbégam, di sàkku ngërëmam. Am na bis boo xam ne bii sëñ Mbàkke Juuf nee na damaa fekk sëñ Tuubaa ci biir kees gi ci njaareem, muy reeree yu kawe. Ma dikk ma jukko dégg muy ree ci kaw, ma defee dama koo bett, ma bëgg a yolli ku ndànk. Mu ne ma Mbàkke Juuf, ma mu ne ma kaay, xanaa li may def dalaa jaax, sama ree jee la jaaxal de. Ma ne ko ah waaw Mbàkke jaaxal na ko, man xam nga lu may ree? Ma ne ko ah su ma ko xamoon de dinaa ree ni yow. Mu ne ko Mbàkke Juuf, bi ma nekkee ci géej gi dama faa nekk ndoog tubaab boo xam ne bii damaa bañ lool, te di ma ko war nam ko neexee, laa yafalu bil xayra wala yaquluhu wala yuwaafiqu man araadahu lii, musa def ci man lu baax, musu koo wax, musa nangu kenn ku ma defal lu baax. Te tubaab boobu moo yilifoon tubaab yëpp, di ma nappaaje nu ko neexee. Tubaab bu ndaw bi toppoon ci moom nag, muy adjoint bi, bëgg ma lool, ñeewant ma lool, bëgg may defal lu baax te ñemewu ko ndax kilifaam gii. Nee léeg-léeg mu ne ma maa rabbu, lépp lu ma la defal na nga ko nëbb, ndax sama kilifa gii kat bañ na la lool te xam nga ko, te bu ko xamee rek sama digganteeg yow dana ma yàqal. Nee ma ne ko muñal, Yàlla baax na. Nee na ñu am bis tubaab boobu daw boobu dikk ci man di ree ree ju mel ni sama ree jii. Ma ne ko lu xew? Mu ne ko ah kayit yi kat daa jógee tugal, ay kayit, xam nga ñoom seenu pal ak seenu fale ku ci kayit rek lay nekk. Ay kayit daa jógee tugal, bis ni ki tey sama kilifa gii ma yilifoon te daa dox sama digganteeg yow ba tax mënu ma laa defal li ma la yéene, bis ni ki tey may kilifaam, fas naa yéene may itam di ko sant lu baax ci yow, te du ko sañ a bañ, te dana ko def, ndax loolu moo ma neex te maa ko yilif. Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko waa Yàlla baax na, waaye diir bu gàtt laa sax ci loxoom, ñu Yàlla jëlee ma fa yóbbu ma ci loxo beneen tubaab bu ma gën a bañ, ndax booba Yàlla bëggul ma noppalu, ndax su ma noppalu woon booba du ngeen noppalu. Waaye tubaab bu ndaw boobu nag di ma bind rek, di ma fu ma nekk mu di ma bind, di ma wax ni ma yokku naa nangam, dolliku naa nangam, ba bi ma ñibbisee jot naay bataaxalam.
Ba gànnaar jot naay bataaxalam. Bi ma dikkee njaareem ba tey xamaatuma ci moom dara. Sëñ Tuubaa moo am wëllëre. Nee na sama xel dem ci moom ba xam fu mu nekk ak ci lu mu nekk. Nee na ma dëngal àdduna nib këll. Araani rahmaanu sira dunya. Sëñ Tuubaa nee na ku ma soxlaa gis ci àdduna dama koy dëngal nib këll. Moo tax kenn ku nekk xam nga ne yaa ngi ànd ak Sëñ Tuubaa. Foo mën a nekk lu sori sori bëtam joti na fa, loxoom joti na fa. Nee na ma xool àdduna bépp gisuma ko ci. Ma xam ni dee na. Ma xool ko ba saxul kéefir ne ba nga xam ni fa la yéefar yu dee xaarante ba yomal xiyaam ñu atte leen tàbbal leen sawara. Ma xool ko fa xool gisuma. Ma xool ko bar saxul mu'miniina ca jullit ya. Ma fekk ko ci njowaana gurus. Jigéen ur ay di ko joow. Nee na ba ma seen damaa laxasu. Ma ne ko waaw, loo indi fii? Mu ne ma bëgg la rek. Bëgg la dong ma fi indi. Te Mbàkke Juuf kat li ma reeloo mooy tubaab boobee lu tubaab daan def da koy def. Ndax jot wax aslamtu nafsi, jot wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, waaye bëggoon na ma. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni allamu man asadani laa yansarim wa bisru man yuhibbuni laa yanxarim. Nee na naqaru xolu ku ma bañ man Cheikh Bamba, Cheikh Ahmad Bamba du dog ba sawara. Tew naqar su ko sawara dee fangu du fangu, waaye mbégum xolum ku ma bëgg du dog ba àjjana, te mbégte bu ko àjjana dee fangu du fangu. Sëñ Tuubaa nee na tawaafu man lam yahwani bayna dariya wa bayna zaquminu kabkabu sari. Sëñ Tuubaa nee na yan xaadu li man lam yahwani muqalladan fii na zata lawni. Nee na képp ku ma bëggul, ku ma bañ, bu demee safara moog détenu ya fa nekk, ndax safara dafa mel ni prison rek. Nee na détenu bu ne ak la la fa yóbbu ak la nga def ba mu tàbbal la fa. Waaye ña nga xam ni dañoo bañ, dañoo maa bañ ba tax ñu dem sawara, Sëriñ Tuubaa nee na yeneen détenu ya waa sawara dañ leen di yedd, dañ leen di wax ni ah man de wax dëgg Yàlla dama daan rey nit, waaye nag bëggoon naa Sëñ Tuubaa. Man de wax dëgg Yàlla dama doon def nangam, waaye nag yow de wax dëgg Yàlla bañ Sëñ Tuubaa. Waaw, Sëñ Tuubaa moom loo ko bañee? Nee na ña bañ Sëñ Tuubaa, ñeneen seen bokk yi nekkal sawara sax dañ leen di yedd, ndax nag ku ko bañ xaw ma foo koy teg.
Tawaafa kulli man
Moo tax réew mii képp ku yor der bu ñuul ak koo mën a doon, war ngaa xam ne am na lu la lii ak Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Nañu xam ne stabilité bi Cheikh Abdou Khadir Mbacké nee na yéefar yi dund ci jamonoy Sëñ Tuubaa sax ñoo ëpp tawfeex ñu doon dund ci yeneen jamono. Stabilité bi Sénégal am, doo fi dégg lii xew ci yeneen réew yi. Lu ko waral? Sëñ Tuubaa rek ko waral. Bu njëkkoon migration yi xew, déplacement yi xew, waaye stabilité bi bërki démb gis naa ci YouTube bi ay catholiques yuy joxe ndogu. Loolu ci suñu réew mi rek la am.
Dëgg la.
Barke Sëñ Tuubaa, ay catholique yuy joxe ndogu. Ci jamonoy Sëriñ Saalihu am na farum gerte mu Sëñ Saalihu santoon Sëñ Modou Moussa Dieng, Alaaji Mouhamadou Moussa Mbacké Falilou, nga xam ne adduna bépp fàq, ndax Sëñ Modou ku ne xam na ni moom borom ijaaba la, doomi Sëñ Fallu, lu wax Yàlla def ko. Te daa ne ku forub doom forub dog. Loolu la Sëñ Modou waxoon. Gis naa ca ay catholique yoo xam ne yii dañoo dikk ca tool ba ba liggéey ba jeex, ñu dikk fa moom di ko sant si, di ko wax ni ko nag waaye nun duñu ay jullit, ay catholique la. Mun leen yéen duma leen yewwi, dañuy dem ba ca ka ma doon liggéeyloo.
Yéen a ngi seetaan Nabiyen TV. Vous regardez